Non, porte-parole gouvernement kay, bu ma ko joxee yi loolu, ku dugg du sax dinaa ko annoncé, ku ngelaw sax daa dem wax ko, doo bàyyi dara. Est-ce que xam nga Sonko parfois minuit lay jógee biram, parfois fajar foofu la koy jullee? Xam nga xamu leen loolu yëpp. Billahi, parfois, billahi, fajar la koy jullee foofu. Je te jure, je te jure, sont des bosseurs de. Est-ce que xam nga ministre yi amuñu ay gardien seen biir kër? Amuñu ay chauffeur de. Week-end nii ñooy dawal seen bopp de. Ay gardien sa kër nii, ay gendarme ñu di garde nii, amatu fa de. Alors que à l'époque ministre da ngay am cuisinier, da ngay am jardinier, da ngay am gardien, da ngay am deux chauffeurs, da ngay am garde corps. Yooyu amatu fi de.
Def pôle Sénégal.
Yooyu amatu, yooyu amatu.
Mais remaniement bi, ñan nga jàpp ne dañ dugg, ñenn ñi génn?
J'aurais souhaité Waly Diouf Bodian mu dem ministère de l'Intérieur, mu yaral ñu dëkk bi comme ni mu yaree waa port.
Loolu dana métti.
Waly Diouf Bodian, ma wax la benn anecdote.
Waaw.
Sama jabar ak sama doom bi ma hospitalisé woon sax yëguñu loolu. Mos naa hospitalisé clinique Kaso, bu ma déggee dina xam doom hospitalisé foofu. Li may wax defagul at, defagul atan, mais ci ay 10 mois wala 9 mois yooyu dama tëdd gént doomam nar a dee.
Moom.
Waaw, ma dem ba ci biir néeg bi, ma def li may def, ñaanal doom ji génn def sama yoon. Te moom boobu mu ngi voyagé. Un veille de une veille de benn veille de vendredi la woon, je te jure, ma ñaanal te xaw ma ko. Mën naa ne sauvé naa bakkan doom te yëgu ko, musuma ko wax sax sama jabar, je te jure. Ma ne nattu kay du ko dal, surtout dafa voyagé. Waaw, kooku na yar dëkk bi, dañ ko jox ministère de l'Intérieur. Waaw, dëkk bi loolu la soxla.
Loolu il est sévère.
Waaw, dëkk bi def ko soxla. Dégg naa nag muy naan fu mu nekk baax na ci moom.
Waaw.
Ah, port kay baax na ci ku ne.
Il a redressé le port.
Ah, man de buñ ma joxoon port ma jël. Nee naa du ma am patron de, waaye buñ ma joxee port moom ma jël, ma am patron.
Kon Bu ñu génnewoon décret bi ne docteur Abdoulaye Diallo nommé.
Waaw. Waaw, lool lool lool. Boobaa nga xam ne docker yi léegi ñu am chance. Man je ne peux pas imaginer docker yi li ñu yendoo yenu, duñu wàcce 15 000 francs par jour. Ma ko nangu ne ñiy climatisé di am 100 000 par jour, du tax ñàkk njëriñu moo fiy dox affaire yi. C'est-à-dire système français bi la ñu war a dindi fii quoi. Yaa ngi ni tey li ma waxoon da nee naa la dama mere Sonko. Man wóoluma occidentaux yi, c'est-à-dire France, Amérique, mais wóolu naa Russie, wóolu naa Chine. Man je suis le seul au monde qui soigne l'hépatite B. Colopathie, nee naa la benn prise ngay jël nga wér. Je suis spécialiste des hémorroïdes, je suis spécialiste des maladies rhumatismales, nerf sciatique, hernie discale, arthrose, polyarthrite rhumatoïde, et cetera, et cetera. Et mun naa wàcc kaamil, kenn dàquma faj ci àdduna bi. Mun maa jël yóbbu ma Chine, présenté ma gars yi ne voilà le seul au monde qui soigne l'hépatite B. Ñu jël sama garab yi, ñu def ko molécule comme ça, ma door waa Pfizer ak Sanofi. Chaque fois man leen, man je suis plus qu'un puits de pétrole. Billahi, li ñu mën a am ci man mënuñ ko am ci gaz bi. Billahi, nañ ma ubbil bunt yi léegi nga xool, Sénégal sera un carrefour. Ñëppay ñëw faj yow. Rien que l'hépatite B, on a 82 ou 85 millions d'Africains qui ont l'hépatite B. Te li ma ci xam, benn mbindeef xamu ko ci. Man mun naa ko jàngale hépatite B nag laa wax.
Loolu mën nañu ubbi sax benn kii boo xam ne àdduna yëpp mën nañu ñëw di jàng.
Man, y a des choses que je veux pas dire daal, bàyyil noonu.
C'est des secrets quoi.
Mais ñii mun naa liggéey ak ñoom. Waaw, mais ancien régime mënu moon liggéey ak ñoom, wax dëgg Yàlla. May ñaan parallèlement aussi Farba Ngom nañ ko jugé. Buñ ko jugé gul, nañ ko bàyyi mu dem faju ji.
Parce qu'il est malade.
Il est très malade.
Ba annulé ay visite am.
Non, na dem faju ji wala ñu yóbbu ko pavillon spécial.
Man duma nee na dem këram, parce que bu demee sa këram, il faut mu am docteur. Xam nga loolu waxu dox la, na dem këram, déedéet, nañ ko yóbbu pavillon spécial. Te nit ñi ñuy jàpp ñuy tëj ñi jaru ko. War nga jàpp Ablaye Diallo, dafa am lu mu def, saaga na wala dana dafa benn délit boo xam ne te reyul nit wala yenn kii, jox ko 5 kilomètres ci autoroute bi mu balee ko, après mu ñibbi këram.
Bu yàggee dana yem. Bu yàggee dana bàyyi.
Màggal gaa ngi ñëw, na jël prisonniers yu bëri ñu dem balee Touba. Et puis mu am suivi 3 jours avant màggal, jour du màggal, 3 jours après màggal, ça fait une semaine. Yéen prisonniers yi nii da ngeen di balayer, bëgguñu gis benn saleté, benn mbuus Touba et environ, rayon de 7 kilomètres. Bu setee, on vous libère tous. Moo gën jàpp nit ñi, tëj leen, ñuy feebar, ñuy xiif, ñuy non, c'est pas quand même, c'est des humains. Nit du xar, nit du xar quoi. Et puis au nom de quoi ça? Lu may njëriñ kaso? Parce que français yi nii la ñuy def, ñun ñuy def noonu la ñu wut benn système. Comore wala yenn pays moo tax nga gis leen ñu fees dell Makka, Azerbaïdjan, affaire yooyu li ngeen di gis ñu bëri Makka nii, c'est des prisonniers. Dañ leen yóbbu foofu ñuy liggéey pour l'état saoudien, état saoudien bi fay état bële. Bu seen contrat jeexee yi ñibbi, ñu libéré leen prison bi. Noonu la ñuy yóbboo aussi gars yi Gabon, ñuy liggéey ci forêt bi, ci bois yi. Bu seen kii jeexee ñi dem ñibbi. Donc ni ñuy changé ni ñuy jàppee nit ñi aussi, ñëw jàpp tëj ak tàngoor bi, tout ça. Ah, ngay feebarloo nit, tàngoor bi, tout ça. Man par exemple, je suis hyper allergique, hyper malade, hyper faible. Man bu ñu ma tëjoon 2 heures temps ma dee. Ku ma bëgg a rey rek, tëj ma prison. Odeur rek, odeur saw bu ma dalee rek damay dee. Man xam naa loolu. Bu dee kay douche bi ci prison bi lay nekk, bu ma koy sentir une heure temps may dee.
Am na ñuy fanaan ci douche bi.
Ah, man damay dee. Boo mu bëggee rek yóbbu ma prison. Man moom je suis hyper allergique. WC sax buñ ñu yéexee tirer chasse bi, bu dee ci néeg bi la nekk, laa ilaha illa, mun naa dee. Di të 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 man attanuma dara et je suis sous tedol. Man ku feebar maa la gën a feebar, te fajkat la. C'est que fajkat du wér, fajkat dëgg du wér. Ku nekk day ñëw ngay faj, jël problème def ko ci yow, dem yoonam. Moo tax même bu ñu tëddee nelaw ni du yeewu. Moo tax il faut patient yi comprendre yi parfois si on commence pas à l'heure. Mu ngi nelaw, mu ngi nelaw, teyuma ko de. Man ni ma rusee doomu aadama, nga fanaanoo ma, nga xëy fajar ñëw ci man 6 heures du matin, ma lay recevoir ay 11 heures, xam nga ne teyu ma ko. Te ma xam ni Yàlla wax ci nit, xam nga ne teyu ma ko. Damay rus sama borom ci loolu. Man ma bañ a julli moo gën may tardaloo nit, parce que julli bi sama diggante ak sama borom la, mais sama diggante ak sama morom moo ma man moo ma itteel. Loolu moo ma tiital, parce que sama borom bi moom xam naa ne rahmaan dunya wal aaxira wa rahiim, gëw ma dina lakk nit. Waaw, man moom sama yërmande borom bi dama ko wóolu ba ila yawmi diin. Waaw, mais sama diggante ak sama morom man laay ragal. Moo tax bugguma, man du ma commenter lu négatif ci nit, bugguma ko. Su ma amee nag lu ma lay wax, dama la koy wax léegi léegi, suñu pare pare naa ci. Je répète encore, nañ jóg ci réew mi, ñu bokk ndey bokk bàyyi, bàyyi yenn yi, nañu ut Yàlla liggéey, nañu ut Yàlla liggéey, bàyyi yenn yi, jaru ko. Yow pour rek ñu ne la guerrier nga wala xaw ma lan, nekk fii di saaga. Yow xam nga ne Sonko mën sa bàyyi. Sonko nitu Yàlla la, wala Yàlla la, c'est un élu de Dieu, c'est un élu de Dieu. Sonko charisme am rek beneen affaire la. Boo gisee muy dox rek nga xam ne kilifa gi nii, doxinam ak sa doxinu baay bokkut ak koo mënta nekk. Sonko Yàllaa ko fal, nga koy gën a bañ saxul bi di gën a tàng rek, mënu ci dara, mënu ci absolument rien. Moom mooy koo xamante ne dañ koy gën a bañ muy gën a yëkkati ko. Te.
Te bizarrement da ngay gën di wax ci Sonko lu ñaaw, ñu koy gën a bëgg. Loolu moo ma jaaxal ci Sonko.
Waaye da nga wax gars yi gën a bëgg.
La ilaha illallah. Nee naa la, ay président Bassirou, bu dee li ma dégg dégg la, am na ñuy créer ay pro bas, jàppale ñu ngir Yàlla, bu leen tax suñu parti. Parti bi Pastef la tudd, président Ousmane Sonko lañ ko jox. Fu mu joxoñ foofu la, ci ndégal la ñuy wéy. Gisuñu kenn, fonkuñu kenn, yaakaaruñ ci kenn, defuñu roykaat kenn. On porte des œillères, duñu xool ni gauche ni droite ni derrière, devant rek. Te devant boobu Ousmane Sonko moo fa nekk. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.